Leen wax ñun mission bi ñu jox dañ ko répété ci ruq-ruqaatu Njaareem yëpp. Mission bi ñaar la. Dafa am Njaareem ñoo xam ne waa tund Njaareem dañ leen a wóolu woon ci 12 at, ñu am fi lu topp ba ñeenti ministre ba juróom-ñeenti directeurs généraux. Ñu amoon ci ay projets yu rëy yu ñuy wax PSE yi mënoon a rootee, am ay milliards yu mënoon a tibb lu nekk ci gouvernement. Ñu def fi pendant 12 ans defuñu dara biir Njaareem. Gis ngeen bi convoi bi ñëw, fu ñu jaar sax amuñu ko, liggéey amul ci dëkk bi. Ba ci wàllum diine bi, ñu dañu nekk génération SIP, mu nekkoon jamono joo xam ne Njaareem moo amoon première équipe de foot, première équipe de basket, ñu am ay salle de cinéma, am ay salle de spectacle. Njaareem ñu daan bale tali yi. Njaareem meloon noo xam ne ku fi ñëwoon vacances sax da nga fi daan sanc. Ba pare fépp foo rombaan ci mbedd mi da nga daan dégg xasida ñuy wax ci sëñ bi. Aujourd'hui mën nga duggee Bambey, romb gendarmerie, lycée technicien Ahmadou Bamba, romb HLM route de Bambey, dem romb Lamba Dia, tali bi baaxul, nga continuer di nga dem ba kër gu mag, ci jumaay kër gu mag bi, doo gis lenn lu la mandargaal que fii dëkku Sëñ Touba la. Donc loolu duñ ko seetaan. Donc ci ndigalu président Abdoulaye Sylla, ñu dañu am ñaari mission. Mooy ñi fi nekkoon 12 ans defuñu dara Njaareem, dañu bëgg le soir du 17 novembre ngeen sotle ñu, ñu dóor leen ba toog seen kaw. Suñ ci paree, président Abdoulaye Sylla nee na allah kulli haal buñ ko fekkee jàmm, xaru kanamu Njaareem ci li ko suñ borom wërsëgalee à travers groupe Ecotra, incha Allah rabi dinañ changer xaru kanamu Njaareem.